Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te leen ziar, di nuyu mbokk yëpp ñi commentaire, ñi j'aime ak ñi partager lien beeg yëpp. Ñoo ngi leen di gërëm kaay yëpp rek, ñoo ngi koy gis. Jërë ngeen jëf. Fële ci Népal, après seen manifestation yu métti ya fi amoon, fi mu toll nii am nañ ab premier ministre bu bees ko xamante si ni jigéen la, mi ngi tudd Sushila Karki, am 73 ans. Léegi ñu ngi ko jël nommé ko premier ministre après négociation boo xamante si ni armée bi mu ngi ko doon def ak représentant wu manifestant yi. Seeni représentant ak armée bi ñoo doon def ay waxtaan. Léegi nag bi ñu waxtaanee ci lañ déggoo ci jël ndaw soosu am 73 ans, def ko mu nekk premier ministre. Intérim nag lay doon moom, premier ministre par intérim. Moom ndaw si nee nañ jiite woon na fa parlement ba suprême ba sax. Xaar naa ko xoolaat, xëy na dinaa xoolaat. Waaw, jiite woon na fa kër gu mag daal, wax parlement ba kër suprême mu ci jiite woon ay jamono. Waaye en tout cas daal moom lañ nommé mu war a nekk kii. Léegi nag seen élection yi nag tamit 5 mars bi ñu jëm moom la ñuy amalaat ay élection 5 mars 2025 2026. Moom Cour suprême la jiite woon, Cour suprême la jiite woon moom Sushila Karki moom. Après ay waxtaan yu armée bi defoon ak représentant wu ñu manifestant yi, ci lañ déggoo ci ne moom jàpp nañ ne war naa mën a jiite yëf yi, nga xam ne kon moom lañ nommé premier ministre par intérim. Léegi nag seen parlement ba après dañ ko mujjee tas. Léegi nag 5 mars bi ñu jëm 2026 ci dañuy amalaat ay élection. Moom Sushila Karki tamit nee nañu moom mooy première jigéen, ndaw si njëkk soo xamante si ni dana jiite réew ma kon di ko doxal. Xëy na nag mën naa am ñoom li tax ñu tànn ko, dañ koo gis ne moom daal dafa am ay position yoo xamante si ni du koy jël ferme, yoo xamante si ni du koy jël ci lu jëm ci corruption. Jàpp ne tamit justice dafa war a moom boppam, malgré que lenn ci politiciens yi foofu dañ koy bëgg di utiliser ak yooyu. Rawat na jamono yi mu nekkee ci Cour suprême, nga xamante si ni gars yi dañ ko doon bëgg utiliser, waaye moom daan gëm ne justice ñoom dañoo war a moom seen bopp. Léegi nag gars yi bu ko utiliser, waaye moom day mel na kuy bañ loolu. Nag taxoon na moom popularité am foofu ci réew ma daal di yokku. Afghanistan moom, ndax seen tremblement yooyu, seen tremblement de terre yi fa amoon jamono yi passé, tax ñu bari daal ci loru. Dafa wax ne buñ dee dimbali côté yi nga xamante si ni dafa am, buñ leen dee dimbali tamit nañu fexe bu ñuy photo, buñ dee séddale ndimbali ak yooyu, bu ñu photo jigéen ñi ak yooyu, buñ leen di photo di wane seen image ak yooyu. Nee nañ daal ñoom nañu fexe buñ dee séddale ndimbal tamit, buñ dee jël seen image, nañuy respecté nee na worma yi ak valeur yu Afghanistan ak valeur yi islam yi, ba jigéen ñi moom buñ leen di génne. Ñu fàttalee ne 2022, décembre 2022, taliban yi dañoo wax ne léegi dañuy tere jigéen ñi ñuy liggéey ci organisation non gouvernementale yi, ba ci sax organisation internationale yi dañ leen tere ñu ciy liggéey. Bañ demee ba 2023 ci lañ yaatal kii bi ba wax ne sax ñi nga xamante ne sax ci Nations Unies dañ ciy liggéey, maanaam dañuy tere jigéen ñu ciy liggéey ci yi nga xamante si ni dañoo aju ci Nations Unies. Pakistan moom seen 12 soldaar yoo xamante si ni faatu nañ après benn dëgg sërëx boo xamante si ni mouvement taliban ya nekk ca Pakistan, ya dëkk ca Pakistan, ñoom ñoo leen ko tegal.
Foofa ci nord l'ouest dëkk bi nga xam te seen foofu am sax soriwut ak Afghanistan bi ma doon wax sànq. Ndëgg sarax googu ñu leen tegal moo tax 12 soldaar yu waa Paki ci armée Pakistan bi daal di faatu. Am na ñu ma dégg tamit ñu wax ne maanaam gars yi dañ leen attaqué, dañoo attaqué armée Pakistan bi ci côté boobu, ay nit ñu yor ngànnaay ñoo ñëw dal seen kaw avec yor ay armes yu lourd nag lañ yor ci benn convoi wu boo xamante si ni convoi boobu armée Pakistan bi la ak garde frontière yi. Ci biir loolu ci lañ fayee, ci lañ reyee 12 nit. Nga xam ne ñooñ boo waajooj boo ko déggee ni waxee moom nekkul ne kon dañ leen tegal ab miin wala dara ñu ñëw jaar ci ak yooyu, déedéet. Ni mu waxee moom gars yi dañ leen attaqué. Waaw, maire boobu nga xamante si ni jamono yële wàcce woon, dañ ko wàcce sax, dañ ko daaneel jàpp ko, moom maire Istanbul bi foofu ci Turquie. Moom Akram Imam Oglo dem ci àjjuma yóbbu woon nañ ko ci kanam tribunal, ci tribunal prison ba nga xamante si ni mooy tribunal de Silivri. Li tax ñu yóbbu ko fa mooy dañ koy enquête lu jëm ci ay affaire faux diplôme universitaire yoo xamante si ni moom lañ koy toppee ci mbir bi. Li ci xoromu nag mooy procédure boobu noonu conseil de la parquet de l'enseignement de supérieur moom annulé woon ne yëf yi. Dafa waxoon procédure boobu daal nañ ko annulé ci jamono yi nga xamante si ni parquet boobu foofu mu ngi doon sàkku ci mbir moom ñu tëj ko ci 8 ans 9 mois ak ñu tere ko tamit ay activité politique am. Loolu la parquet bi doon sàkku, ay ñee dogal boobu lañ jëloon, waaye fi mu toll nii daal teewut mel na ne bëgg nañoo yëngalaat dossier boobu. Moom nag moom ay mbiram pour que mën naa am politique amu ci, waaye pour setal gars yi wax ne affaire politique doxut day xaw a doy war daal, parce que bokkut ak waa nguur gi gis-gis ba dop moom Istanbul moo Istanbul ku fa nekk maire nii da ngay am doole trop. Maire bu mag a mag la boo xamante si nii daa nga gis ñu bari dañ ci jaar, ay Erdogan ak ñoom ñëpp fi ñu toll nii jaar nañ ci nekk maire. Ku ngay am doole trop, nga xam ne yow ñu bari sax dañuy jot ne fi ñu toll nii maire Istanbul buy bokk ci élection mën naa am lu bari, ñu bari loolu la ñuy jot ku xas ba nekk maire. Léegi nag ñooñu maire boobu boo jékki-jékki rek jàpp ko di ko tuumal ay yëf, pour nga génn ci politique day xaw a jafe daal, surtout bu ne dee àtte wax ne nañ ko tëj nangam, tere ko ay activité politique. Xam nga yooyu pour nga wax ne lii politique laxasuwu ci day xaw a doy waar, day xaw a jafe boog. Mën na am laxasuwu ci te waaye du yomb gëm moom. Président Corée du Nord, ko Corée du Nord boobu moom wax na ne am na intention proposé benn politique lu jëm ci développement conscient arme nucléaire ak conventionnel yi ci jamono yoo ci réunion clé du parti pouvoir bi nga xamante si nii tax dañ ko amal, buñ koy amal dana ko wax. Information boobu mi ngi ko xam ne jamono yi nga xamante si ni moom mi ngi doon inspecté ay centre de recherche sur les armes nga xamante si mi ngi ko doon amal ñaari fan yi di alxamis ak àjjuma. Président Amérique ba tey Donald Trump moom wax na démb ci àjjuma ji daal di wax ne junj na boog wax ne mën naa am ñu junj na possibilité wu ñu jëlaat ay sanctions yu tar teg ko ci kaw Russie ndax rek guerre bi nga xamante si moom mooy continuer di am foofu ci Ukraine, ndax nee na muñ gi nga xamante si nii mi ngi ko daan muñal Poutine dafa commencé jeex, mi ngi jeex. Ci biir ay waxam tamit wax na ne fi mu toll nii Ukraine faaw mu am lu mu nangoo bàyyi, loolu moom mënut a ñàkk, loolu Trump wax na ko.
Loolu la wax ne biñ ko laajee question bi daal, loolu wax na ne moom muñal gi, muñ gi nga xamante si ni mu ngi koy muñal Poutine, nee na moom mi ngi jeex ci lu day jeex ci lu gaaw a gaaw. Mu daal di wax ne nag ñooñ ñoom ñaari parti yëpp, Ukraine ak Russie, ñëpp ci war a jàpp ndax solution mën a am. Mu daal di wax na mbir mi kat dafa yéeme, ndax nee na kat fi mu toll nii Poutine moom jamono yi nga xamante si ni day bëgg jàmm, mi ngi doon def lu mu man pour accord am ak digganteem ak Ukraine. Nee na jamono yooyu président Ukraine Volodymyr Zelensky tontuwu ko ci loolu. Jamono yi nga xamante si ni tamit Zelensky moom moo bëgg jàmm, moom Poutine tamit tontuwu ko ci loolu. Nga xam ne daal bu kii bëggee léegi kooku du ko tontu, bu dee ba yàgg Zelensky bëgg, Poutine tamit du ko faale ci loolu, du ko tontu ci loolu. Loolu la Trump wax démb ci benn interview boo xamante si ni doon na ko def. Foofu ca Ukraine am na ci benn responsable local foofu ca Sumy. Man Sumy googu am na ci benn responsable local bu dëkk bu fa, responsable bu fa dëkk rek, boo wax ne attaque bi nga xamante si ni Russie def na ko fa démb ci àjjuma ji, am na ci ñetti nit yu ci faatu. Kooku sax bu ma juumul moom moo fay gouverneur ba, bu ma juumul moo wax ñetti nit ñoo xamante si ni faatu nañ ci. Waaye nag moom noonu mu waxee ak ni président Ukraine waxee bokkul. Xëy na mën naa am li ñuy wax juyoowul sax, waaye bokkul. Président Ukraine moom Volodymyr Zelensky bi mu wax ci mbir mi dafa wax ne commandant bi jiite forces armées Ukraine bi di Alexander Syrskyi, moom wax na ko ne ñoom waa Ukraine déjoué nañ seeni force, déjoué nañ opération yooyu nga xamante si ni Russie da ko doon def foofu, déjoué nañ ko ba nga xamante si ni mujjut sotti. Ba nag moom moo bind ci Telegram daal di wax na xeex yi mu ngay continuer ci côté frontière bi foofa ca Sumy, ndax Sumy sorewut ak Kursk sax nga nekk foofu ca Russie, sorewut ak frontière Russie yi daal. Loolu la président Ukraine bi neen xeex yaa ngi continuer di am, waaye nee na nag fi mu toll nii waa Russie ñoom ñooy ñàkk seen capacité d'attaque yi nga xamante si ni moom lañ amoon pour di gën a avancer, moo ndax rek perte yu mag yoo xamante si ni si biir nañ ko foofu, moo tax mënatuñoo avancer foofu. Moom président Ukraine nag démb tamit waxoon na ne président Russie Vladimir Poutine li mu bëgg mooy nangu Ukraine gépp gépp gépp. Nee na loolu la président Russie bëgg. Loolu wax ci benn conférence de presse boo xamante si ni moom président Ukraine bi ko doon def foofu ci seen capitale bi. Ci la waxee ne objectif Poutine mooy nangu Ukraine gépp gépp, loolu la Poutine bëgg. Nga xam ne moom ci ni mu gisee, ci ni mu waxee, moom dafa jàpp ne maanaam guerre bi nii ak nii ko waa Russie di doxalee, kenn mënu koo jékki-jékki taxawal ko nii rek simplement, li fekk fexewuñ ba Poutine changé ay objectif personnel yi nga xamante ni am na ko ci yëf yi. Si ñoom ña ngay wane ay image di wane wax na benn officier boo xamante si ni ci renseignement wu Ukraine bi la bokk, boo xamante si ni ñëw na jëbbal boppam force Russie yi foofa ca boori Zaporozhye. Ba tey waa Russie yi nee nañ maanaam foofa ca Nations Unies, nee nañ ci 193 membres yi, nee nañ 193 états ya fa nekk, nee nañ 46 yi képp nee nañ ñoom ñoo signé déclaration boo xamante si ni moom lañ fa def, di wax ne Russie mooy responsable ci l'incident du drone boobu nga xamante si moom foofu ca Pologne ba fan yi ñoom ñu ko doon coow. Léegi waa Russie yi nee nañ 193, 147 yi ñoom nanguwuñoo signé déclaration boobu nga xamante si ni dañ ciy tuumaal Russie, wax ne dafa impliqué ci incident de drone boobu. Loolu la waa Russie yi xam ne 46 yi nag moom da ngeen xam ñan ak ñan la moom: ay Pologne, Autriche, Belgique, Hongrie, Royaume-Uni, réew yooyu yëpp daal, ay Allemagne, Grèce, Géorgie, Italie, Espagne, Norvège, Corée du Sud, États-Unis, comme ñooñu rek, ay France ak Japon, ñooñu occidentaux yooyu ak ñi àndal.
Moo tax foofu ca Nations Unies ba sax, représentant Russie ba ma ngay wax ne waa Pologne ñoom mbir mi dafa am rek, affaire drone yooyu dafa xew rek, ñu daal di gaaw daal di yedd waa Russie, di leen ko tuumaal. Te nee na tuumal googu ñu ko tuumaal waa Russie, amuñ ci benn preuve. Wax na ne sax Ukraine ñoom fi mu toll nii dañoo bëgg a yaatal guerre bi, maanaam géographie du conflit moom la waa Ukraine bëgg a yaatal nii. Xëy na sax ni mu waxee, xëy na waxu ko mu leeree noonu, waaye xëy na dafa bëgg a junj ne yëfi sax loolu waa Ukraine mën nañ koo def ngir bëgg rek guerre bi gën a yaatu. Ministre des affaires étrangères Pologne moom daal di wax ne ba fi mu toll nii gisul lu war a mën a tax ñu dagg seeni relation diplomatie ak waa Russie. Nee na fi mu toll nii xew-xew yi moom xëy na dañ ko ñaawlu, di ci yónnente ay contestation yu demee noonu, waaye nag gisul ne war naa mën a tax ñu dagg seen relation diplomatie yi nga xamante ne am nañ ko. Ndax nee na kat fi mu toll nii canal de communication yi wërta yam rek ci seeni xarit, waaye leen ba ci seeni concurrent ak seeni adversaire, dañoo yëpp dañoo war di jokkoo ak ñoom. Ansar ki xoosu yone ñoom annoncé nañ wax na tamit mën nañ benn opération militaire boo xamante si ni nee na cible nañ ci plusieurs cibles yu sensible yu nekk foofu ca Yafa ci Israël. Utilisé nañ benn missile balistique fusion hypersonique 2 boo xamante si ni day am ay ogive yu multiplié. Nga xam ne daal ñoom seeni opération yi mel na niñ ko gën a yokk ñoom ci jamono yi. Dem président Amérique bi moom Donald Trump dalal na premier ministre bu Qatar bi nga xamante si ni moom mooy seen ministre des affaires étrangères. Dalal na ko fu daje nag Donald Trump foofa ci New York la dajeek moom. Ini dalal na ko ci benn diine boo xamante si ni seqoon nañ ko. Taxul nag ñeen ci ay détails yaatu moom ci lu jëm ci yuñ fa waxtaaneek ci reer boobu mu seqoon ak moom ak yooyu. Wall Street Journal ñoom dañoo bind daal di wax ne Israël moom danañ gañe guerre bi, waaye nag danañ ñàkk àdduna bi. Ndax nee na fi mu toll nii Israël guerre boobu muy def foofu ca Gaza, loolu nag dafa taxoon ñi nga xamante si ni ñoom ñoo ko daan ñeewant ci àdduna bi dafa wàññiku bu baax a baax. Ndax nee na fi mu toll nii dafa bëgg, dafa mujj nekk dëkk boo xamante si ni fi mu toll nii ñëpp ko wan ginnaaw moom Israël. Ba ci sax nee na ñooñu ko woon ginnaaw ba ci sax ñoo xamante si ni ay alliés lañu woon, waaye fi mu toll nii ñu ngi koy wan ginnaaw rek ndax civil yi nga xamante si ni mi ngi leen di rey. Te loolu fi mu toll nii loolu muy def di rey civil yi dafa tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Foofa ca Yaman moom ña nga doon manifester, ay junni junni nit yoo xamante si ni génn nañ pour ñaawlu bombardement yooyu nga xamante si ni moom la fa Israël defoon foofa, ak di wane seenu jàppale ca Gaza, waa Gaza yi. Loolu fi assemblée générale bu Nations Unies bi nag ñoom loolu ñu fi génne woon, nga xam buñ ko voté, nga xamante si ni 142 réew ñoo ci ànd, 10 ñoom ñoo ko opposé wu, 10 ñoom ñoo ko opposé wu, 12 ñoom ñoo ci maanu, xam ne waxuñ dara ñoom. Seen kii yooyu nag moom décision boobu ñuy nga xamante si ni assemblée générale bu Nations Unies kii yoon nañ ko, réew yu arab ak réew yu islamique yu bari ñoom ñoo ngi koy rafetlu. Israël moom ma ngay xataraayu lu ne mu di ko ci wax. Ñu jeexalee ko foofu ci Brésil rek.
Ay junni junni brésilien ñoom génnoon nañ ci mbedd yi di manifester, maanaam di xawma dañ doon feetu, xawma sax laa ko mën a tuddee, waaw, di rafetlu décision boobu nga xamante si ni moom lañ jël pour daan seen ancien président boobu di Bolsonaro, nga xamante si ne Trump sax jëm na leen teg pression bu ne, waaye taxul rek gars yi ñoom def la ñuy def. Nag décision boobu nga xamante si ni bërki démb tribunal bi di koy jël, wax ne dañ koy tëj 27 at, 27 ans. Léegi nag loolu am na ñu génnoon doon wane seen mbégte ci loolu, ndax moom dañ koy tuumaal wax ne doon ji dafa àndoon, dafa doon organiser, doon def coup d'état rek pour nanguwaat nguur gi après bi mu ñàkkee élection présidentielle yi foofu 2022, doon def ay pexe pour foqatuwaat nguur gi. Yooyu dañ koy tuumaal.